Jaajëf mbokk yi, xaritu internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci Sunu People TV. Ñu ñëwaat ak yéen ak beneen gan muy Ndiaye Rambo. Dootu ñu ko présenté ci Sénégal ndax war na fi loo xamante ne jaratul sax ñu ñëwaat ci parcours am, waaye saa yu ñu ko gisee mu toog dafay baax ñu waxtaan ak moom ndax lu jëm ci wàllum actualité gis nañ ne def ci yëngu bu baax a baax, fës si lool, rawatina ci page TikTok am. Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, kontaan nañu tey amaat la ci Sunu People TV.
Waaw, mais Sunu People TV di Yves, ñu ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di wax sénégalais yi ak sénégalaises yi, Sunu People TV mu ngi nii mujjee juddu, mel ni lu fi yàgg. Di leen wax ne leen ngeen dem gën koo gëstu. Mais DJ Yves, man nag bëggoon naa caméra bi jël la, mais sañse nga. Yaa ay lay daat, macha Allah.
Jaajëf Ndiaye.
Ñu ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay.
Jaajëf.
Yow moom, heure boo ñu soxlaa, day mel ni kenn soxlawul, ndax li ñu boole dafa bari et puis dafa yàgg. Di la ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal sénégalais yi. Jaajëf.
Sañse bi dinaa ko wane ci fin bi quoi. Mais balaa ma ñëw ci sañse bi, Ndiaye, actualité yi bëri na lool ci jamono jii nii ci réew mi. Bu ci njëkk mooy ñu ngi ziar ñi nga xamante ne ay jullit lañu, rawatina doon ay taalibe Cheikh. Ñu nekk ci 10 fan yi nga xamante ne dañ koy burd, ñi jëm Tiwaawan, ñi jëm Kaolack, ñi jëm Ndiassane, ñi jëm Thiénaba, ñi jëm Touba.
Ñi jëm Sénégal.
Fépp foo xamante ne rek jullit ma nga fa, ñu ngi fay waajal li nga xamante ne moo di gàmmu gi. Déjà yow ku la xam xam ne taalibe Cheikh nga. Serigne Babacar Sy borom bodekaare bi, ah bi nga xamante ne moo ne woon su ma rusu woon sama baay, ku ma woo ci sama photo ma wuyu la. Waaye gis naa keneen koo xamante ne dalal naa ko ci émission guddi gi. Mu ne bi ay bëtam muuroo, moom mii di Serigne Babacar Sy moo ko feeñu, wax ak moom, mu dem ca rawdu ba. Bi mu demee, bi mu génnee dafa gis. Tey ngay waajal gàmmu gi.
Waaw, alhamdulilah, di ko waajal comme sénégalais yëpp. Xam nga gàmmu, comme niñ koy waxee, ñëpp ko moom. Waaye nag dafa gën a fësee ca Tiwaawan. Maam Alaaji Malick, Yàlla dogal mu jaarale ko ci loxoom, mu jaar ci ay doomam ba ci ay sëtam. Ginnaaw nag bin sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, gërëm suñuy ñaan waajur. Ah, sëñ Babacar Sy, lu waay wax ci moom, am na lu mu bàyyi. Waaw, ah, di ñaanal Sénégalais yëpp jàmm. Weeru gàmm gii nga xamante ni ñu ngi ci dugg nii, di ñaan Yàlla balaa ñu cee génn, Sénégal Yàlla gën fi sotti jàmm.
Amiin.
Ñi dëddu Yàlla xaare leen àjjana.
Amiin.
Ñi nekk ci kaso yi, Yàlla génn leen ci weeru gàmm gi.
Amiin. Jërëjëf Ndiaye. Ñu ñëw ci actualité yi nag yi nga xamante ne moo gën a tàng ci jamono jii nii. Bu ci njëkk ñëw ci mbirum Cheikh Ahmed Cissé, mu defoon benn vidéo bi am ay kàddu yu mu ci yëkkati jëmale ko ci suñu téere alquran bi. Mu génn baalu, waaye ñi nga xamante ne ñoo di waa Jamra ak ustaas yi nga xamante ne dañu def benn kuréel, ñoom ñu ne duñu ko baal. Ah, ndax du njëkk mu koy def, defoon na ko ci mbirum jàkka yi ak mbirum préservatif yi. Waaye ñëwaat na defaat ko nii, ñu dem xëy porte plainte. Moom ci bis bi mu génn amay kàddu yoo xamante ne tegaat na ko ci kaw Mame Matar Gueye Jamra ak ustaas yooyu, mooy kàddu yu ñaaw loolu nga xamante ne kenn du ko rafetlu. Même bu fekkee baalu na, waaye xëy na na mu baaloo dafa ëpp. Kàddu yam ca teg mënoon nañ ko sax jéggal ca baalu bu njëkk ba, waaye lam ca tegaat bokk na ci li tax ñu gën a enfoncé li nga xam moom moo di plainte yeeg dossier yi. Jamono yi sax nee nañu ma nga Nigéria wala boog ma nga Gambie. Moom def na benn vidéo ne ma nga Nigéria. Bi nga xoolee loolu, noo ko jàngatee ak fi Sénégal toll nii?
Waaw, des fois nga xool ku ni doomu sénégalais la wala doomu gambien la, parce que Sénégal mooy Gambie. Nga xool ko xeeb ko ndax jikkoom, ndax ay jëfam, ndax ay waxam. Muy Cheikh Ahmed Cissé moom nga tudd. Moom man dama jàpp ni ay mbokkam dañ ko war a pikiir muy nelaw, wala ñu yeew ko, wala ñu yóbbu ko dalal xel, parce que dama jàpp ni am na lu manqué ci moom. Cheikh Ahmed Cissé, comme bi mu jégguloo, man dama ne ko jarul ngay jéggulu.
Àndoo ci woon.
Jaru ko. Kooku kon addunaam yëpp da ko war a jéggalu, ndax diiruñu ko xam fii ci Sénégal. Tàyyi naa génnee lu baax ci gémmiñam. Lépp lu muy def rek mu ngi wax ay awra, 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 awra.
Mais est-ce que Sénégal aussi bay luñ ko xam? Sénégal moom dafa mel looloo leen neex, ndax moom da koy wax sax su nekkee ci ay live am, nit ñi dañ koy seetaan, ku bëgg nga toog, ku bëgg nga génn, mais nit ñi dañ fay toog. Est-ce que du Sénégalais aussi ñoom ñoo war a yeewu?
Si, Sénégalais yi am na ci ñoo xamante ni dañoo bëgg lu bon. Lu bon lañ seetaan. Lu baax intéressé wu leen. Comprendre nga? Léegi nag xam nga bu fekkee nag Yàlla dafa dogal sénégalais yi ñoom ñu bindoo noonu. Mais loolu xam nga ku ci jéem dara it day metti. Mais sénégalais yi ñoom ñoo war a ubbi seen xel xam ni lu bon day bon rek. Lu baax nag day baax. Baax a gën bon. Xam nga bu fekkee dafa daw. Fi mu jógee asamaan na ko doon tiim, fi mu jëmit asamaan na ko fa tiim. Te mbiru suñu borom la waxal. Yàlla mi nga xamante ni moom asamaan moom suuf. Te moom xam naa ni nekkul ci kaw air bi. Même bu nekkee ci kaw air bi, air bi ko téye, airu suñu borom la. Yàlla dina ko lijjantil boppam. Bu fekkee nag imaam yim saaga metti na ma. Metti na ma trop wax dëgg Yàlla. Bu fekkee dama wax sama diggante ak Yàlla. Ah, ma mën ci citer suñu papa. Suñ Matar Gueye, waaw, tamit yore Jamra.
Gueye Jamra. Mame Matar Gueye.
Mame Matar Gueye. Ah, moom moo jiite Jamra. Moom saaga biñ ko saaga mu metti ma lool. Parce que moom yàgg na doxal Sénégal. Ci lu baax lay woon nit ñi. Ci li ma gis. Ci li ma xam. Ah, mais xaaroon na Ahmed Cissé wax ko lii.
Moom xaaroon na ko.
Normalement. Parce que xam na ni moom bi muy jël Ahmed Cissé di ko intégré ci Jamra, xam na ni Ahmed Cissé mii du nit kuy soppeeku. Dafa am ñoo xamante ni bëgg leen soppi taxul ñu soppeeku. Yow la ñuy mujje soppi. Parce que benn pataas bu xës a nëb la. Te pataas bu xës a nëb moom, dugal ko ci ay pataas, yàq yàq ay pataas la.
Mais est-ce que Mame Matar Gueye, gars yi dañ koy jam baaraamu tuuma léeg-léeg ci façon nit yi nga xamante ne daf leen di jël di leen dugal ci biir Jamra? Tey ku mel ni Pawlish, ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé, te am ñeneen ñoo xam ne xëy na li nit ñi wax, mun nañ jël ñooñu intégré leen ci Jamra, que ñi nga xamante ne ñoom saa yu ñu génne bu ñu waxee seen kaddu ay kaddu musiba lay doon, même bu fekkee Pawlish saagawul. Mais Pawlish des fois bu wax yoo xamante ne nit mun naa téye gémminam.
Waaw, c'est que Mame Matar Gueye dafa am benn philosophie bu muy dawal boo xam ni sénégalais yi ñu bari comprendre ko. Parce que moom day bëgg koo xam ni influence, da nga am influence. Même bu fekkee ci li nga nekk ñaaw na, day bëgg bu la ci dugalee loolu soppi la. Comme genre Pawlish ay jamono boo daan dégg kàddoom xawoon na yéeme. Mais jamono ji ku déggu kàddoom di nga xam ni Pawlish mi am na changement bu nekk ci moom. Est-ce que du Jamra moo ko def? Man da jàpp naa ni Jamra, jàpp naa ni lu baax la. Ci li nga xamante ni maa ngi koy gis. Maa ngi jàpp ni loolu la ñuy doxal. Comprendre nga? Te Mame Matar Gueye wax dëgg Yàlla, ku mën a muñ la. Ku mën a supporter la. Ay njabootam ñu sonn lan parce que da ngay dégg Sénégal ñu koy wax lu ne, waaye nag moom xam naa ne dina ko comprendre parce que ku bàyyiwul kilifa diine, bàyyiwoo Yàlla suñu borom, defe naa ne doo bàyyi kenn. Waaw.
Te moom xaaroon na lii comme ni nga ko waxee parce que Expérience am may na ko moom mu mën a dékku lu bari.
Non, saaga yi waaw. Waaye mais xaaroon na, xamoon na ni kii mu jël dugal ko fii du kuy changé.
Am na ñoo xamante ne nag dañ koy ŋàññi moom ci beneen côté, mooy ay kaddu yu xaw a méngoog loolu yàgg dafay jaar, mais gisuñu mu yëkk ci ay kàddoom. Am na sax ñoo xam ne dañuy def ay compilation vidéo sànni ne xanaa moom déggul lii. Même Cheikh Ahmed sax def na vidéo yu mel noonu ne xanaa moom déggul ne kii dafa jiiñ sëriñ Yàlla, kii ne moom tas diine l'islam moo gën a yomb tas Pastef. Mu def compilation mu ne moom xanaa Mame Matar Gueye moom bosom la gis waaye gisul lii nii.
Ahmed Cissé bosom dañ koo gis. Gisati ko. Gisati ko. Gisati ko. Yooyu muy wax yooyu mën na am accident la mañ la. Yooyu mu wax noonu, mën na am accident làmmiñ la. Moom bosam du accident làmmiñ parce que da cee dëkk. C'est que bii day dafa nekk daj dëpp gi. Moom mënatul wax lu gën a ñaawee nii. Mais lu ñaaw ci la dëkk. Looloo waral ñoom Mame Matar Gueye porte plainte ko.
Te sax dégg nañ ne juguñu woon pour sax porte plainte directement. Mame Matar sax porté wul plainte. Mais daf ko avertir ko. Bàyyil ko audio, moom sax teg na audio am ci benn live. Mais dafa mel ni daal moom Mame Matar Gueye daf ko singalee lu ci li mu wax. Mooy que am na ñoo xamante ne mënoon na leen woo wax ak ñoom, mais moom rek lay woo ci li mu jàpp moom.
Mais mooy li ma la tontu rek bi ma ni Mame Matar Gueye ku mu war a woo, mu ngi koy woo. Ku mu war a dem ci suuf, mu ngi koy dox ci suuf. Mame Matar Gueye, man de wax dëgg Yàlla, man daal dama koy remercier. Moom Ahmed Cissé moo sikk. Moom moo sikk. Dafa sikk. Ku sikk la. Ku sikk la. Yee, dafa sikk. Koo xam ne yow xaalis promotion rek ngay lijjanti. Ay succès xaalis anyway. Ci amin ci Amin bu ñaaw rek ngay bëgg di amee sa alal. Kooku yow yaa sikk. Mame Matar Gueye singaliwul kenn. Ñàkkul singali kenn. Mais moom dafa jare singali. Parce que ci la dëkk. Yaa.
D'accord, ñu jàll ci beneen actualité. Boo amee tey benn kàddu booy dénk Cheikh Ahmed balaa ñu dem ci beneen actualité bi.
Kooku dégg ko kàddu wóorul. Ndax même boo ko déggee kàddu, kàddu boobu dina répercuté wu doon saw kàddu yow. Parce que du ko amal njëriñ. Moo tax dénkuma ko dara. Waaw.
D'accord, ñu dem ci beneen actualité.